Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Abdoul Mbow nekkoon njiitu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, démb ci conférence de presse waa coalition Takku Wallu Sénégal di daan amal ci réew mi di Sénégal, kooke yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci mandat bi nga xam ne kookee di président Macky Sall en tant que député daal dina koy am ginnaaw bañ ko falee ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kookee di Abdoul Mbow daal dinay xamal kullu sénégalais que ne kookee di président Macky Sall daal dinay renoncer ci mandat député bi nga xam ne faloon nañ ko fi ci réew mi di Sénégal, ndax ne kookee di président Macky Sall xalaatut benn yoon ginnaaw ba mu fi porté titre président de l'Assemblée nationale, daal di fi porté titre ministre, daal di fi porté titre premier ministre, daal di fi porté titre président de la République, ne kookee di président Macky Sall du daal di nekk premier président de la République buy dellu nekkaat akub simple député biir Assemblée nationale. Waaye nag ci mbir moomee, ku ci amal akub ñàngat dinga gis que ne kookee di Abdoul Mbow daa fàtte tamit que ne kookee di président Macky Sall moom rek ci président yi fi jot a jaar yépp, moom rek moom moo dem ba daal di nekk président de la République ba doonatu ko, daal di nekk tête de liste ngir bokk ci ay élections législatives ci réew mi di Sénégal. Donc lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne waa opposition bi gañe woon nañ élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal le 17 novembre bi ñu génn, moom mooy que ne kon kookee di président Macky Sall day bàyyeekoo ca Maroc gam daal di nekk ngir ñëw nekk président de l'Assemblée nationale. Bu ko defee kenn du fi mën a samp haute cour de justice. Waaye tamit kookee di président Macky Sall dina doon nekk deuxième personnalité ci réew mi di Sénégal, daal di jongante bu baax adversaire am yu ko daal di xañ nguur gi, te muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, ba tey démb ci conférence de presse bu waa Takku Wallu di doon amal, ki ñu dippee Aïssata Tall Sall, nekkoon fi ancien ministre des affaires étrangères, waaye tamit nekkoon fi ancien ministre de la justice, yëkkati na ay kàddu daal di tëkku waa parti bii di Pastef, di parti bu nekk au pouvoir ci réew mi di Sénégal. Kii di Aïssata Tall Sall ne waa parti bii di Pastef, boo leen déggee ñuy wax, day mel ni que ñaari mbir rek lañ daal di soxla. Bu si jiitu moom mooy ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi, beneen bi moom mooy ñu daal di fiy samp haute cour de justice. Waaye ne ñooñee nañ daal di xam que ne loolee ñu daal di soxla neex naa wax, waaye dina daal di jafe lool amal ci réew mi di Sénégal, ndax ne liñ dippee loi d'amnistie, pour ñu daal di koy jëlee ci réew mi di Sénégal du mën daal di nekk, ndax ne am na ñaari principe yuy tere ñu daal di dindi fii loi d'amnistie bi, te ne principe bu daal di jiitu ci principe yooyee moom mooy principe d'intangibilité des droits acquis. Waaye tamit ne beneen principe bi moom mooy la rétroactivité. Ne ñaari principe yooyee ñu mooñaaleek loi d'amnistie bi day daal di tere ci réewu Sénégal nit ne dafay jëlee loi d'amnistie bi. Waaye tamit ne diñ dippee haute cour de justice, loolee tamit waa parti bi di Pastef daa mel ni que ne dañoo fokk ne buñ ko sampee seeni propre député ñoom ñooy daal di juger ci biir haute cour de justice boobee, te ne mbir mi demee wut ni ni mel, ndax ne ci biir haute cour de justice day am ay avocat ak ay magistrat yu libre yu ñuy tànn, te ñooñee ñoom ñooy juger képp kuñ fa mën a daal di andi. Ne député majorité bi dañ fay daal di teewee rek, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne képp kuñ mën a oo te mu bokkoon ci régime kooke di président Macky Sall, bés buñ fi sampee haute cour de justice, ne kooke dina daal di dem wuy ji foofee, ndax ne du député Pastef yi ñoom ñooy juger foofee ci biir haute cour de justice bi. Ginnaaw ba kookee di Aïssata Tall Sall yëkkatee kàddu yooyee, kiñ dippee maître Bamba Cissé, bokk ci avocat wu président Ousmane Sonko yi, yëkkati na ay kàddu tamit daal di tontu kookee di Aïssata Tall Sall. Maître Bamba Cissé ne.
Kookee di Aïssata Tall Sall, principe yooye mu évoqué daal di koy dendaleek loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal, ne nu mu ko évoqué ni mu demee au vrai sens du terme dëppoowuñ daal di nekk, ndax ne kookee di Aïssata Tall Sall, principe d'intangibilité des droits acquis boobee mu daal di évoqué, ne principe boobee amut ci droit pénal, waaye ne principe général la ci droit administratif, te ne pour ñu daal di koy appliquer ci droit administratif, faa mu daal di nekk acte administratif unilatéraux. Ne si li ni mel rek la ñuy appliquer principe boobee kookee di Aïssata Tall Sall daal di évoqué, daal di koy dendaleek loi d'amnistie bi ci réew mi di Sénégal. Ne tamit beneen principe bu kookee di Aïssata Tall Sall daal di évoqué, te muy principe de rétroactivité, ne principe boobee ñoom tenir nañ ci en compte, ndax ne du loi d'amnistie bi yëpp la ñuy daal di jël daal di koy effacer, waaye ne am na ay passage loi d'amnistie bi yooyu la ñuy jël daal di koy effacer. Ne par exemple ci loi d'amnistie bi dañoo wax que ne ñi nga xam ne dañ fee amaloon crime de sang, maanaam ñu fi boomoon ay doomu aadama ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon 2021 jàpp 2023, dañ leen di daal di baal. Ne li ni mel ñoom bu ñëwee dañ koy daal di effacer, daal di topp képp ki nga xam ne amaloon na fi ay crime 2021 jàpp 2023, ñu daal di lay topp, daal di jël daan yu méngoog jëf yi fi amaloon, daal di koy jël daal di koy teg seen ndodd. Kàddu yi ni mel la kookee di maître Bamba Cissé yëkkati daal di tontu kookee di Aïssata Tall Sall. Ginnaaw li ni mel, am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante Birima Mangara ak kookee di Mohamed Diallo, te ñoom ñaar ñëpp daal di bokk ci coalition bi ñu dippee Kiiraay ak Naataange, te coalition boobee amoon benn député ci élection législative anticipée ñu fi daan amal. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kookee di Mohamed Diallo daa wax que ne kii di Birima Mangara, ginnaaw ba ñuy tàmbale élection législative anticipée yi ñu fi daan amal, da ko waxoon mu daal di financer campagne électorale bi yépp bu coalition bi di amal, te mu jëm ci oto yi ñuy utiliser, essence bu ñuy jënd ak restauration bi. Ba noppi daal di koy jébbal benn terrain bu toll ci 2 hectares bi nga xam ne bu campagne bi jeexee, kookee di Mohamed Diallo dina ko daal di mën a jaay, bu ko defee mu daal di fayeeku lépp lu mu investiroon ci campagne yi. Waaye nag ginnaaw ba élection yi jeexee ba coalition boobee am benn député muy Birama Mangara, kookee di Mohamed Diallo ba mu demee di jéem a jaay terrain bi nga xam ne kookee di Birama Mangara moom moo ko jébbaloon, daa daal di gis que ne ndekete terrain boobee kookee di Birama Mangara daa jëloon lu tolloog 510 millions ci banque bi ñu dippee BKR, te kër googee mu joxoon kookee di Mohamed Diallo la bàyyi woon banque bi comme garantie. Ginnaaw ba kookee di Mohamed Diallo xamee li ni mel nag, la porté plainte kookee di Birama Mangara ngir mu daal di koy delloo xaalis bépp bu mu financé woon ci campagne électorale yi ñeel seen coalition buñ bokk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.